Ah xulle, combat ngi nii nag, defe naa le 19 juin, Franc Sokh. Gaa yaa ngi Baba Jaxal, Bébé Bismi, Caatu Puyol ak Ibu Afia. Cey le 19 juin, lu nar a neex, nar a xumb, jeex jàmm. Ku muy mook Aliou Fat Fat réparé ak Anaconda. Réparé day ci ndam la fi jóge, defe naa. Réparé Géejawaay, Anaconda fu mu dëkkati sax moom Parcelle. Waay waay waay, ñoom dañoo sàkku xam-xam ca Père Birahim ne na fu xam làmb. Dama lay jox micro comme moom mu ngi micro, ngeen waxataan yéen ñaar, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jaaraama borom daar Nourine. Xanaa ba sant yàlla, jul si yoon, sant suñu ñaari waajur, di sant parcelle bi ma jógee, di leen béggee bu wér a wér, di sant ki ma fi àndal Ahmed Sarr, béggee waa axlu làmb yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm si weeru koor gi. Salaam.
Waaw, ginnaaw baatu auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf rek maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, xam nga, di nuyu sama mag Mara, di nuyu sawaay, di nuyu ñëpp daal, di nuyu suma adversaire.
Yéen a ngi woor mbaa?
Pourquoi pas.
Naka koor gi?
Waaye sant comme koor ñëpp ah.
Ñaata fan la koor gi am tey?
Tey su ma juumul ñoo ngi si 12 ah, 12 xaw ma 11.
12, waaw. Waaw.
Yow 12.
Waaw, 12 xaw ma 11 ah, ñu naan xam nga.
Man moom wax dëgg yàlla jour yi ma ko lim moom.
Waaw. Masu ngeen a woor wooru gaal?
Non, non.
Yow?
Non, ñoo ngi woor comme ñu ko ñëpp di wooree.
Ndax mosoo woor wooru gaal?
Wooru gaal ñëpp jaar na ci, yéen xale la, loolu ñëpp jaar na ci, waaw.
Xam nga kii?
Champion bi, waaw, xam naa ko bu baax a baax. Xam naa ko bu baax a baax.
Ko seetaan mu bëri wala foo ko xam?
Seetaan naa ko mu bëre, seetaan naa ko mu sikar, seetaan naa ko yeneen leen, champion la, xam naa ko bu baax.
Xam naa ko, waaw, xamu làmb, waaw. Xam naa ko si làmb quoi. Champion la, ndaanaan la, waaw. Mais ndaanaan moo neex a bëreel quoi.
Waaw, le 19. Le 19 xanaa da ngeen a ragalante.
Le 19, waaw, moom moo yoroon kàddu gi, moom laa doon déglu rek.
Ñun moom yaakaar naa amul lu ñu ragal si àdduna moom, ñu ragaluñ dara. Non, doxuñ si ay ragalante sax, mais xam nga.
Non tamit xam nga.
Ragalante amu fi.
Non, fii moom ragalante amu fi.
Ñu ragalante woon, yaakaar naa ne du jël avance, du ma jël avance. Voilà.
Non, ragalante amul fii. Non, ragalante amul fii.
Anaconda jaan ju kii atte la de.
Waaw, dëgg la, loolu moom si.
Day.
Waaw, loolu moom si Anaconda, loolu moom si yaram moom la nekk, n'est-ce pas? Comprends nga, moom mbër la comme mbër yi fi jaar.
Léegi.
Waaw, li may ñaan le jour ji, yàlla ma yàlla suturaal, mais ma ndam ci kawam.
Loolu ngay ñaan, loolu moom xam nañ ko, waaye loo man ci kii?
Li ma mën ci moom dinaa ko ko def, moom li ma mën ci man na ko def.
Mooy lan?
Ah non, loolu dama koy denc, li ma mën ci moom dinaa ko ko def.
Xeex, bëre.
Waaw, lépp lamb lamb la quoi.
Daanoon nga Parcelle mbër de.
Waaw, lamb la.
Kële nu mu tuddati?
Waaw, loolu taxul ma bëre waa parcelle. Comprends nga, man parcelle dama fa am ay nit. Comme tey moom ni fa amee titre foncier, tey ñun noonu lañ fa amee titre foncier, n'est-ce pas?
Kii nu mu tuddati?
Waaw, non, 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 dañuy waxtaan quoi.
Non, déet, ñun ci làmb la ñuy wax ay titre foncier.
Waaw, non, dama ne comme da nga ne duggoon nga fa parcelle, duggoon naa parcelle.
Xaaral ma taxaw fii. Non, man ay waxu titre foncier ak yooyu yëpp andiwuñu fii. Man damaa ñëw fii fekk leen fi ngeen war a bëre le 19 juin ci combat bu rëy, Sokh ak Gamou Gueye. Ngeen war a wax ak waa Sénégal. Sokh ak Franc, maa ngi jégalu. Yaa ngi dégg? Kon defe naa ne titre foncier ya moom nan ko fa nañ ko bàyyi. Sa waay mi, est-ce que ragalu la?
Non, xëy na moom moo xam boppam ak lu ne si moom. Waaw, moom champion la, jàmbaar la, jàmbaar la. Te bés bu arbitre sifflé di ngeen xam ne moom jàmbaar la, jàmbaar la.
Mag jee de ko.
Jour boobu combat fa combat moo fay dàq, man ñeme naa wax loolu.
Waaw, léegi tiitoor ci magam jee ko indi.
Non, magam bi moom la yoonam nekku si làmb ji.
Ah kay.
Raxam la rek, moom andi na ko nii, mais maag moom ñooy bëre quoi. Du yàgg ba mag ji dugg si géew bi. Waaw.
Kenn du dugg ci géew bi.
Du yàgg ba mu dugg fi. Maag moom ñooy bëre, mag ji moom conseil lay def ak jàppale ko.
Xam maanaam tey yéen ñaar so ku dàq bëre?
Man làmb ji maa si dàq bëre.
Lamb ji maa si gën a muus.
Ku dàq bëre ne na moom, ku gën a muus ne na moom. Léegi lu leen di tàqale, dégg nga li mu wax?
Làmb ji moom waxuñu ay muus de, dàq bëre laa, man maa ko fi gën def.
Maa si gën a muus.
Moom moo si tekkatu xel la, kon man bërekat laa.
Mën bëre dama ko nangul 100%.
Waaw.
Waaye barke Serigne Bamba damaa muus. Xam nga tey nit. Nit dina jàng ba yëyi kayitam di ko utiliser.
Waaw, loolu da day yàlla nañ ci yàlla.
Nit mën na bëre te bërëm jëriñu ko dara.
Alhamdulilah moom ñu nangulee suñu mën a bëre.
Nangul naa la sa mën bëre, waaye tam nangul ma sama muus.
Yaa ko gën a muus.
Mbër yi maa ci gën a muus.
Kon kii yaa ko gën a muus.
Mbëri kon moom ci la bokk.
Moo la gën a muus.
Maa ko dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre, weddu ma ko de, waaye maa la gën a muus.
Si wàllum bëre la ñuy wax, maa ko dàq bëre, moom ay muus la yow teg.
Bëre génn ci xel.
Ku war a ëpp doole?
Bëre génn ci xel.
Ku war a ëpp doole?
Ku dàq bëre. Maa ngi moom, maa ngi moom, ku dàq bëre.
Waaw.
Ku ëpp doole.
Waaw.
Ku gën a nar a sonn si làmb ji, yàlla na ko yàlla may ndam. Moom noo xamin.
Anaconda, wóolu nga sa bopp de.
Waaw, incha allah.
Ah.
Waaw, bu baax.
Wóolu nga sa bopp de, sa micro bi.
Wóolu naa sama boobu bu baax. War na Serigne Touba fi ñu teg suñu.
Babacar.
Sax mooy loolu foog ñu jaar ci moom.
kii Sóoraale woo ko.
Babacar.
Di ko sant nag, xam nga fan laa koy sante, mooy sama avance ku ne lañ ko jox muy daw. Ñëpp mbëri dañ may daw nice, man bokk naa si mbëri yi nga xamante ne kuñ jox avance mu daw, mais moom jàmbaar la sax ba jël ko. Di ko sant bu baax.
Babacar.
Koy daw nga jël ko.
Dama am ay seede. Kii ko indi doy na ma seede. Am na ñoo xam du waxu média, du ma ko wax. Comprendre ak ñeneen ñeneen doy na ma seede, moom sax moom ci jëmmi boppam doy na ma seede. Bañ dañantee lan laa ko wax.
Bëggoon nga combat bi, bëgg naa ko.
Dañ ma woo.
Waaw.
Sama ko man ak yow. Nga d'accord, ma d'accord. Promoteur après moo ci mujjee.
Moo ras, waaw.
Waaw, ku dul yow sax su ma ko téye mu jeex.
Waaw, si li nga foog ku dul man garaawul, mais man boo ma téyee daan, loo def daan bu jour ba. Ku dul man nag Ku dul man xaw ma, mais man sama bopp.
Su ma ko téye mu jeex.
Waaw.
Lu mu def daanu. Soobee yàlla.
Lu mu def daanu.
Waaw.
Dina bëre si de xanaa.
Bu ñëwee rek dina ñëw rek ma ko sob na ba.
Lamb ji laa la wax.
Force ñëw moom.
Lamb ji.
Waaw.
Lamb ji fii laa ko waxee, Babacar.
Waaw.
Mu gaaw, mu yéex.
Xoolal
Day daanu ñibbi parcelle bu soobee yàlla. Mu gaaw, mu yéex, day daanu ñibbi parcelle bu soobee suñu borom.
Kii man yóbbu ma samay supporter bay bëre ak moom lu yàgg sax kii.
Ah.
Yóbbu ma samay supporter bay bëre ak moom lu yàgg.
Kii
Bëre mu jeex la. Waaw, mooy teel a liberté sama supporter, man moom musuma bëre combat bu wees 2 minutes ci làmb.
Moom rek.
Ñu bañ a wax ku nekk di jëmale sa bopp.
Waaw.
Man ak kii nii dañuy daje.
Waaw. Bu arbitre soufflé.
Waaw, ñaari we ñuy dajale rek.
Tàkk tàkk ay am de kon. Ñaari Waaw.
Champion la. Ndaanaan la. Ba muy bëre bëreewu ma.
Waaw.
Comprendre nga? Moom nee na dafa may sant.
Waaw.
Aussi man tam dama koy sant.
Et puis li ma si jaaxal mooy Parcelles ak Guédiawaye laati.
Waaw. Est-ce que am dégg bu baax?
Seen diggante lan moo tax muy metti Parcelles Guédiawaye?
Su ma la waxee di ma gëm.
Waaw.
Père Birame Ndiaye dañu koy sant di ko gërëm. Waaye suñu kër dañoo xam ay kër boobu.
Waaw. Da ngeen a xam sax ko xam-xam. Loo lu ngeen fa def?
Suñu kër dañoo xam ay kër boobu.
Waaw.
Waaw, mais loolu ñoom seen ñooñ, man suñu waay kër yi. Suñu waay kër yi ñoom ak ñoom la ñu xam suñu waay kër rek ñoom, man maa ngi fa.
Waaw.
Mais man ñii xamu nu ñu ma xam.
Xamuñu la yow.
Non, bu ñu may xam xamu làmb rek lay doon.
Yooyu soo ma xam xamul làmb nga ma xam.
Man bañ naa ko wax man dafa ma ne dafa maa xam xam moon naa.
Non, soo déggee man dama laa xam. Soo déggee man dama la xam. Xawuma la ci lu bon. Waxtaan wax dëgg.
Doxuma sax si yooyu.
Non, exemple, waaw, non, dëgg may déglu.
Ma ci xam.
Xaw ma ci lu bon. Ba ñu dentee man ak yow, nee naa la avant ñu dox suñu ko man ak yow dama la naw. Waaw wala déet?
Dégg naa.
Fen wala dëgg? Dama la naw, nga ne ma lan ma ne des lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Loolu bokkul ak sama làmb man ak yow dara. Tey ñoo bokk ndey, ñoo bokk ay suñ duggee si géew bi, ndey ak baay bi dañu ko jël tegoo ko fee jëflante ba mu neex.
Daa mel ni
Loolu force la.
Voilà.
Koor gee tax gars yi di uppante.
Non, amul ëppante. Dañuy bëre.
Loolu force la.
Da ngeen di uppante.
Babacar, wallahi lazim dañuy bëre.
Ban tànk ngay jiital?
Man ñaar tànk yëpp laay bëree.
Yow ban tànk ngay jiital?
Ñaar yëpp laay bëre.
Ñaar yëpp ma arrangé.
Kon Mor.
Tànk mu andi arrangé na ma.
Kaay, yaa tëgg combat bi nga.
Babacar, damaa jaar tapi.
Waaw kaay.
Waaw, damaa jaar tapi, ñaari tànk yëpp laay bëre.
Ah.
Sama tànk su tolloo sax damay bëre.
Ëpp play.
Moo tax ma ne ko moom mun na bëre, ndaanaan la.
Waaw.
Yombal naa wax ji, man maa ngi moom. Ku gën a nar a sonn si làmb ja, ku si man la sama waay, ku si gën dàq bëre, ku si ëpp doole, yàlla na yàlla may ndam. Nee na amin rek, moom champion la kay, gëm na boppam, gëm naa sama bopp. Amin, yàlla ñuy dégg si weeru koor bi, ku si dàq bëre maag moom, ëpp technique u làmb, yàlla na la suñu borom may ndam.
Seen combat.
Ah.
Sokh ak Franc buy dàq?
Suñu combat mooy dàq si année làmb ji si année bi.
Ah.
Waaw, ndaanaan la ko waa.
Léegi neex na Mor, léegi jël micro bi nga jox gars yi rendez-vous kon.
Waaw Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu les arènes. Waaw, di nuyu ñaari champion yi fi teew, muy Anaconda di champion mag, Réparé 2 di champion mag, di yaakaar si géej waaye kii di yaakaar si parcelle. Waaw, tey nag seen combat taxaw na depuis démb. Xëy na tey ñoom dañoo ñëwoon pour finaliser rek. Waaw, di leen sant bu baax, parce que tamit ku xool lii xam ne ay ndaanaan lan, xam ne ñoom ñaar suñu bëree dañoo war a bëre, suñu xeexee dañoo war a xeex. Ñii nag gëw ma ne combat dina dàq si journée seen combat bi, parce que soo xoolee seen tolluwaay nii, te tamit ñun ñu nekk ay amateur lamb, xam ñoom ku si nekk qualité bi nekk si yow. Muy Anaconda, ñëpp xam ne ndaanaan la si bëre. Réparé, ñëpp xam ne ndaanaan la si bëre. Xëy na nag làmb ji moom, ah, man moom maa ngi fay séentu top 5 moom, wax dëgg yàlla. Non, jël bi moom ku ñuy daan moom xaw ma kuy daan nag, yàllaa xam, mais kuy daan moom jàppal ne jël bi moom dina rëy trop, parce que ay bërekat lan, te ndaanaanu bërekat moom suy bëreek ndaanaanu bërekat tamit jël bi dafa war a rëy, loolu mooy problème bi. Waaw.
Waa Jàmbaar Production nag, waaw, mooy def ouverture am le 19 juin. Soo xoolee plateau bi ñu def gala la, mën nañ ne ay grand combat rek lañ tëgg. Parce que tamit bëri na mbër yoo xam tëgg nañ leen si journée bi, proposé nañ leen ay grand combat, ñoom ñëpp taxaw ne ñun dañuy bëre le 19 juin si Sokh Franc bi. Ça veut dire ne tamit bis bu mag ak plateau bu neex, mbër bu ne da ngay sentir bëre si. Appel yi fépp leen koy jotee, mbër yëpp si bëgg a bëre, mais nag 10 combat la, moo tax munoo dajal lépp. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom yegg nu seeg jàmm, waaw, amateur yeeg ñëpp fekkee ko jàmm te tal ko. Waaw, ñun Jàmbaar Production ñu ngi si lépp. Affiche boo xalaat ne neex na, wax dëgg Yàlla ñu ngi def ay moyens pour tëggu ko. Muy Eumeu Sène, Tapha Tine ak tant d'autres. Am na yeneen affiche sax yu nekk.
Tapha Tine, Eumeu Sène nga ne?
Am na yeneen yu nekk sax yu dul yooyu. Parce que tamit affiche yëpp moo nu intéressé.
Mais Tapha Tine, Eumeu Sène da ngeen koo bëgg.
Waaw, comme Babacar ni may waxee rek, ñun dañu dugg si làmb pour nekk leader. Te pour nekk leader nag doo ragal fi nga jëm.
Tàng na de.
Doo ragal fi nga jëm, moo tax instant yi nii.
Mais est-ce que Eumeu Sène di ngeen ko mën a jot ak contrat bi mu nekk?
Waaw, d'ailleurs waaw, liir na.
Ma kan ni mu waxee par rapport.
Waaw, liir nañ loolu, mais xam nga làmb moom da ngay làmbatu rek. Ndem ay gan lan, waaw, dañuy ñaan Yàlla gars yi tàllal nu loxo def ay ñaan. Incha Allah yu bëri daal si làmb bëgg nañ innover, bëgg nañ def làmb autrement, créer fi loo xam ne daawul am si làmb daal.
Kontaan ci yow, Mor Diouf.
Waaw, bég si yow, di bégee gaa yëpp, di bég si tamit si Xaadim Anta Seck.
Waaw, kenn du moom.
Yàlla gis na boobu ba léegi montage combat yëpp moom moo koy def. Amaana ñun sax des fois dañuy ñëw finaliser rek, mais liggéey bi lu si ëpp solo moom moo koy def. Waaw, di ko gërëm bu baax moom Xaadim Anta Seck. Di gërëm staffu Jàmbaar Production bi yëpp.
Dëgg la.
Waaw, di wax na gars yi waajal le 19 juin incha Allah arène nationale.
Waa aja mbër yi mu gaaw te kii rek mu gaaw.
Waaw, man damay woo, xam nga, tundu Bawol bi yëpp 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 yëpp, xam nga, réew maawo Njaan, Touba Toul, xam nga, Laañaar ak tundu Kajoor bi yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, di wax waa Njawañ seen doom laa, xam nga, ngeen jàppale si combat bu baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn, ak waa Ndande Fall, comprendre, jàpp si làmb ji bu baax a baax, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Gambi, waa Gambi maa leen woo si combat bu baax a baax, waa Sanc ba, Serekunda, Westfield, xam nga, day wax nañ ma xaar du yàgg dara incha Allahu rabbi. Waa Alba sama koñ, surtout waa Géejawaay, ah, maa leen woo ci combat bu baax a baax, xam ne seen doom, seen doom, seen xarit, seen rakk, seen jarbaat am na combat, ngeen jàppale bu baax a baax. Man Géejawaay laay tiitaroo, Géejawaay laay ndamoo, kon xam nga lan la, kon ngeen jàppale ma bu baax a baax a baax. Combat bi combat Marley la ak combat Pape Thiam. Waaw, ñoom laa ñoom combat bi seen combat la, lépp lu ñu ci def ñoom la. Combat bi Marley ko moom ak Pape Thiam. El Hadj bu jën làmb ji, xam nga, xam naa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen xam nañ, man xam naa quoi. Waaw, ministre Amadou Xot, waaw tike.
Waaw, di wax maa ngi woo waa Parcelle, di woo waa Grand Yoff, xam nga, lu mel ni waa Liberté 4. Waaw, di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax, di leen wax combat seen combat la. Waaw, di santaat Yàlla jeune di sant ñu ñaari waa, di sant tam waa Jàmbaar Production, di leen ñaanal tamit, xam nga, seen bés bi réussir quoi. So boobu ba léegi ñu ngi jaayante quoi, di combat bi ñu ko bëggoon bëri na. Waaw, mais ñoom ñoo ko sottal. Sant tamit, xam nga, Ahmed Sarr mi ma fi àndal, di béggee waa tamit Lamine, di leen béggee bu baax a baax yéen tamit. Waaw, di ñaan jàmm, waaw.
Waaw, Lamine ak Babacar ñoo ngi leen di siyaar, Grand Mor ñoo ngi koy siyaar, Ndaamali, ah, ñoo ngi koy siyaar aussi bu baax a baax a baax. Di ñaanal waa jàmbaar lu ñu mën ren daa lañ mën déwén lu ko raw ci barki alxuraan, ah, waaw.